Waaji Barhama way baay Maalam Tijaani déggal ma way baay Maalam Tijaani mooy waayu baay waaye bu ñu meree suñu la gisee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Buur mu ne wala tufsidu, waaye bu leen yàq fi lardi ci suuf baxda islaahiha, gannaaw baaxalam de, gannaaw biñ ko fexee ba mu baax, yebal ay yonentu ngir ñu gide leen, teg leen ci yoon bu baax pour ngeen mën a xam naka ngeen war a dundee ci kaw suuf ci mën a dundal suuf si, ndax lépp njëriñ la ñeel leen. Bu ko defee ngeen xam ne lépp lu nekk njëriñ la ñeel ngeen, ngeen xam valeur bi, mën koo sàmmanteeg moom, de boole ci itam mën a topp seen borom, topp ndigal yi, bàyyi tere yi, mën a fonk itam nature bi ak li ci aju yëpp. Wadu ña wéetal leen ko ci jaamu, na ngeen ko sa ngeen ko wéetal ak jaamu tamit, ak di ko ñaan ak ragal ko de, xawfan ci ragal ak mbugalam, wa tamaan ak itam bànneexu itam ci yërmaaneem de. Inna rahmatallahi, naka yërmaane buur bi, xaribun aji jege la moo wa minal muxsinina, ñaan na way topp nañ ndigalam de, ñi am na rafetal nañ ba góorgóorlu topp ndigalam, yow yërmaane ñeel na leen de. Ndax yaakaar gën te rëy bi amul ki mënta am dara, beneen yaakaar lu dul yërmaane Yàlla de. Moo tax wax ci ba muy tuub, moom li ko gën a dugal ci diina lislaam mooy laa taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunuba jamian. Yaakaar gi ma am ne ya mu ne mun naa ko ci yërmaane ak Yàlla. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian innahu huwal ghafuru rahim de. Yonentu ne na sallallahu alayhi wa sallam, mu ne kenn ci ñun, kenn ci yéen du dugg aljana ci jëfam. Saxaaba yi wax ko ne ko ba ci yow yonentu bi? Mu ne waaw, ba ci man yonentu bi. Mu ne ko lu tax loolu? Mu ne duñ dugg ñun ñëpp, kenn du ci dugg aljana ci jëfam lu dul ci yërmaane ak Yàlla, lu dul Yàlla boobu dugal ci yërmaaneem de. Moo tax jëf ju baax loolu yëpp dëgg la, jëf ju baax Alquran nee na uristum tilka jannat uristumuha bimaa kuntum taamaluuna. Aljana yooyu ñun la ko Yàlla di donduloo, waaye donduloo gi yëpp itam dafay nekk ci yërmaane Yàlla de. Moo tax xadis bi dafay tegtale ne ngeneen ak Yàlla, Yàlla rotoon yërmaane rotoon na ko ci jaamu bu ko neex de, Yàlla ci Yàlla boole. Seydina Ali karamallahu wajhahu laaj na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne bi ñu yëkkatee kon te yëkkati nañ bigi, teg nañ téere yi, ku ci nekk rek mu ne ku texe xadi mu ngi texe xadi ci biir ak yaayam balaa muy gën a si àddina, ku texe itam texe na ci biir ak yaayam balaa muy gën a si àddina. Te ndey dëgg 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 ndey mooy Alquran de. Ali ibn Abi Talib daal di ko wax na ko, mu ne ko kon boo kon est-ce que duñ yem ci loolu noonu rek, kon te yëkkati nañ xalam yi, teg nañ téere yi? Yonent na ko déedéet, jëf leen rek, ndax lu nekk rek Yàlla dina ko lu nekk rek Yàlla yombal na ko ca ko muy jëf de. Ku na ma texe, jëfi ku texe rek ngay def de. Ku Yàlla dimb, ku Yàlla bind nga na ma texe, Yàlla dina la jëf loo jëfi ku ne ku texe, dina la dëppale teg la ci yoonu njub, teg la itam ci yoon ba mu bëgg, Yàlla ci Yàlla boole, teg la itam ci yoon ba mu gërëm, Yàlla ci Yàlla boole. Su boobaa itam doo def dara lu dul lu neex Yàlla, lu mu bëgg rek yow bëgg nga ko, yow jaam bi lu mu sopp yow sopp nga ko. Su boobaa nag nga mën a bokk ci yërmaane googu, su boobaa nag nga mën a bokk ci ñooy texe de. Bind na itam ñoo xam ne itam foo jaar rek texe di la ñuy jëm, ci texe di la ñuy mujj. Bu boobaa nag ñoom yoon bu bon rek la leen di awale, duñuy xam sax yoon bu baax. Lu leen nit waar waar, lu leen nit jubbanti jubbanti jubbanti, ci réer rek la ñuy mujj ak gàcce. Ñuy jëf jëfi gu teyaati foofu la ñuy jaaree nag ba teyaati rek. Nit ñi ñeenti xaaj lañ. Dafa am koo xam ne dafa texe ci mbubbam, mbubb ak texe, dafa texe ci mbubb ak texe. Am koo xam ne itam dafa texe xadi ci mbubb ak texe xadi. Am koo xam ne itam dafa texe xadi itam, dafa texe ci mbubb ak texe xadi.
Loolu yëpp dinañ ko leeral. Ak koo xam ne itam dafa texaadi ci mbubb ak texe de. Ki nga xam ne dafa texe ci mbubb ak texe mooy yonentu yi Yàlla bind leen ñu texe, mënuñoo jëf dara lu du jëfe ku texe de. Ki nga xam ne itam dafa texe xadi mooy ku xalaku. Ku texe xadi nag mooy koo xam ne dafa sol mbubb ak texe xadi, mooy yéefar yi nga xam ne dund nañ ci kéefar ba dee ci kéefar, ñoo dañoo texe xadi de. Ñi nga xam ne nag ñoom dund nañ ci texe xadi, waaye nag fekk ak koo xam ne itam te dafa texe xadi dugg ci mbubb ak texe, niki Iblis nga xam ne njëlbeenam yëpp baax la woon, ak Bal'am ibnu Baaxura ak Barsisa, ñoom ñëpp seen njëlbeen ay toppkat Yàlla lañ, waaye seen ak mujj nañoo sol moom mbubb ak texe xadi, ñu jaare fa texe xadi rek. Ak ñi nga xam ne itam dañoo mujj murtat te seen jëf yu baax jiitaloon nañ ay jëf yu baax, ñooñu itam dañoo texe xadi, dañuy bokk itam ñi nga xam ne soloon nañ mbubbu texe te mujj sumeeku mbubb sol mbubb ak texe xadi de, mbubb ak xalkane de. Ñooñu ci boobu la waxtu ñooñu way texe xadi lañ de, te fekk boobu soloon nañ mbubb ko texe, ndax seen tàmbali ak seen njëlbéen yëpp ci yoonu texe ci lañ nekkoon de. Ku texe nag koo xam ne dafa texe nekk ci mbubb ak texe xadi mooy jullit boo xam ne moom jullit boo xam ne dafa nekkoon yéefar ci bi tàmbale, maanaam yéefar la woon ci tàmbali maam, ci njëlbéen ak mbiram dafa nekkoon yéefar de. Boobaa nag kooku dafa soloon mbubb ak texe, dafa texe woon soloon mbubb ak texe xadi de. Loolu moo tax fu mu jaar rek dana jaar tuub nekk jullit, fu mu jaar rek dana fa jaaree jub de, niki Aboubacar ak Omar ak ay Ousmane ak Ousmane ak yu demee ne ñoom ñëpp xeetu saaba yi nga xam ne seen ak njëlbéen gëmuñ woon Yàlla, waaye dañoo wëlbatiku Yàlla jubal leen, fekk soloon nañ mbubb ak texe, foo jaar ñu texe rek. Yal nañu ci Yàlla boole. Wa huwa moom buur alladi mooy buur bi nga xam ne yursilu dana mu hebal, dana mu yónni ariyaaxa ngelaw nusran ci wasaara bayna yaday ci diggante kattan, bayna yaday nekk na ci diggante kattan mi rahmati yërmaandem ne. Yàllaay yónnee ngelaw li, bu ko defee nga xam ne moo koy wàccee teg ci kattanam, hatta iza aqallat ba xenu sixaaban ay niir siqaaran yoo xam dafay dotteeku nekk ay taw de. Yàlla jël ngelaw li wëlbati ko def ko ay niir mu nekk ay taw de. Suqnaaw yoo xam ne dana mu naan lil baladi ñeer réew mayitin yoo xam ne dafa deewoon ci gàncax de, mënuñu woon a am mbay gu baax. Yàlla jël ni ngelaw li tëgg ko mu nekk niir ba mu nekk taw, mu wàccee ko ci kaw suuf si réew yi nga xam ne seen nawet mënul baax, seen bay ak nawet mënul baax, ak itam mënuñoo am ndox. Yàlla jël ndox niir boobu soppi ko taw mu wàccee ko ci réew yi nga xam ne mënuñoo am mbay de. Fa anzalna tañ wàccee bi ci réew yooya almaa ndox, fa axrajna tañ génnee bi ca ndox moomee tamit kulli samaraati ci bépp meññeef. Kadalika kem génnee googu nuxriju dañuy génnee ital moo tax way dee de. Fi Yàlla jaar ba mën a dekkal suuf si, génnee fi ay mboq ak dugub bi, gerte ak ceeb ak lu ne fu mën a jaar, foofu lay jaar itam ba dekkal nit ñi, ñu jógee ko ci dee, ñu daal di ñëw ci dekk rek, jële leen seen xabru yi, ñu dekk loo leen de. Kooku def loolu, kooku moo wéetal ak jàmm. La'allakum boo yéen tazakkaruuna ngeen fàttaliku bëggam Yàlla de. Wal baladu dëkk at tayyibun bay aji neex, bay aji ba teey, yaxruju dana mu génnee nabaatuhu gàncaxam bi bi izni rabbihi ci ndigalal ki borom bi de. Mi ngay misaal, mu ne misaalal jullit bu gëm di dégg waare, kooku dina ko jëriñ de. Mu ne suuf su baax moom la ñuy faral di wax, suuf su baax dina génnee gàncax bu baax. Soo di ko faral di leb itam, ñu ne waajur bu baax itam dina jur doom bu baax de. Lu doon aji gaar gaar, maanaam aji gaar gaar mooy lan? Léeg-léeg waajur bu baax mën naa jur itam kàccoor de. Ni ki yonentu, ab yonentu mën naa jur bandi, ni ki Kanaan doomam. Wàllu itam mën naa jur ab bandi tamit de, noonu rek la tëddee de. Suuf su baax itam mën na génne itam gàncax gu bon tamit de. Moo tax wal baladu dëkk atayyibu aji teey, yaxruju dana mu génnee nabaatuhu gàncaxam ngi ci gàncax yi gën a rafet, yi gën a baax bi izni rabbihi ci ndigalal borom. Waaye wala yi ba nga xam ne xabusa yàqu na nag suufam, laa yaxruju du génnee gàncax illaa na ki daana rek coono rek de, daanaka ay ñax rek lay génnee. Maanaam loolu jàngat yu rëy la de. Kazaalika kem loolu nusarrifu la ñuy biral, la ñuy leeral ayatun kéemtaan yi li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yashkuruuna danañuy sant Yàlla ba gëm ko de. Ndax lan? Aay bi mu ngi jàngale nit ki nekk doom bu baax, ne am waajur bu baax taxulaa baax.
Am suuf su baax itam taxut nga am mbay mu baax de. Naka noonu itam am waajur baax tax la mën na laa tax a baax boo góorgóorloo baax. Am waajur bu bon tamit boo góorgóorloo itam mën ngaa baax de. Ñaar yëpp mën naa nekk. Suuf su baax mën naa génne gàncax gu baax, ndax loolu mooy aslu bi, loolu mooy cosaan bi. Suuf su baax itam mën naa génne gàncax googu baaxut, waaye loolu dafay fekk aji gaar gaar de, maanaam du dem bëccu maraanke, du lu naqadee gis la. Loolu lu ma neex a dégg la de. Bandi itam wayu mën naa jur wàllu Yàlla, mën naa jur ku baax, ndax bu fekkee ne Yàlla may na ko njaboot mu jiitu woon ne kooku fu mu jaar baax itam foo jaar dana baax de. Laqad arsalnaa, nun de yónni woon nañu Nuuxan Nuux ilaa qawmihi jëm ci ay nitam. Fa qaala tañ wax ne yaa qawmi yéen nit sama, ibudullaha wéete leen ak jaamu Yàlla, wéete leen ak jaamu Allah ki di seen borom de. Neen wéetal Yàlla ci jaamu. Maa lakum ne xelu ci yéen min ilaahin ci beneen Yàlla xayruhu ku dul moom de. Yàlla yónni woon na yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Bi mu ko yónnee nag mu leen wax gaayam yi mooy jaamu leen, wéetal leen Yàlla ci jaamu rek, amu leen beneen Yàlla ku dul moom de. Inni naka man aqaafu dana ma ragal aleykum ci yéen azaba yawmin mbugalam bés azimun bu màgg tama yawmal qiyaam de. Maa ngi leen di wattandikuloo nag ngeen bàyyi xel ne su ngeen toppul Yàlla ëllëg yawmal qiyaam mbugal bu métti mu ngi leen di xaar de. Qaala daal di wax almalahu kilifa yooya mbooloo mooma ñi gën a tedd ci ay nitam ya waa jamono yonent Yàlla Nuux ci ay nitam, min qawmihi ci ay nitam, inna naka ñun la naraaka danañu gis la yow Nuux fii dalaalin ci réer mubiinun bi aji biir de. Ñun dinañ la gis nga nekk koo xam ne ku réer la de. Qaala daal di wax moom Nuux mu ne yaa qawmi yéen nit sama, yaa qawmi yéen nit sama, laysa bii déet muy nekk ci man dalaalatun ak réer de, man réeru ma de, walakin nii lu fi nekk waaye rasulun ab yonentu la min rabbil alamin muy ñëw mu bàyyeekoo ci borom mi defi de. Uballighukum dana ma jotale risalaati sama leetar sama yonentu gi, risalaati rabbi sama yonentu ak borom sama, wa ansaxta dana ma lu laay biir leen lakum ñeel leen, wa alamu dana ma xam min Allahi ci Yàlla maa laa taalamuuna yéen xam ne xamu leen ko de. Maa leen di dénk daal ne man duma ku réer, duma ko dof, waaye Yàlla ma yónni ci yéen te maa ngi leen di bàyyiloo xel di leen jéem a wan yoon bu baax ngeen xam ko de. Te dinaa xam ci ma xam naa ci Yàlla loo xam ne yéen xamu leen ko de. Maa ngi leen wattaliku loo mbugalam di leen bégloo di ngeen topp ko de. Awaajibtum ndax da nga mu fen loo leen ci wedd ci géebu an jaakum ba dikkeef leneen zikrun ak waar min rabbikum bu bàyyi ko seen borom ci la ala rajulin ci làmmiñ ak benn waay minkum ci yéen yunzirukum ngir mu waar leen, li ngir mu waar leen wali tattaqu ngir ngeen ragal Yàlla de. Waaye Yàlla yónni waa jooju ngir mu waar leen ngeen bañ koo weddi ngir ngeen topp Yàlla, su boobaa ngeen leen ñeel na leen de. La'allakum wa la'allakum mbooleem turhamuna yiram leen de. Li Yàlla yebal, li ma Yàlla yebal loolu Yàllaa ko yebal ci man, ma ñëw ci yéen pour waar leen, topp la leen yoon bu baax, moytu ko leen yoon bu bon. Loolu su ngeen ko toppee njëriñ la ñeel leen, su ngeen ko toppul itam safaan la ñeel leen de. Luñ def nag ñoom bi leen wax waxee ne Yàllaa ko yónni, fa kazzabuuhu ñi daal di weddi ko nag. Fa anjaynaahu tañ musal ko moom Nuux gannaaw buñ koy tiloo gaalam gi, wallazina ña nga xam ne maahu ànd nañu ak moom ca gaal googu noonu de, ñes ñes mu labal leen fi fulki ca gaal ga. Waa xar naa tam labal allazina ña nga xam ne kazzabu wet nañu bi ayatina ci kawteef suñu ci tuufaan, gëmuñu ne tuufaan dina am. Innahum naka ñoom kaanu nekkoon nan qawman di ay nit amiina yi di way atu de. Wa ilaa aadi ñun de jëm nañ yónnee nañ jëmee ci Aad aqaahum mbokkam Huudan Huud, nitu Aad yi yónni nañ seen mbokk mi di Huud. Qaala daal di wax moom it moom Huud mu ne yaa qawmi yéen nit sama ibudullaha jaamu leen Yàlla, maa lakum elin ci yéen min ilaahin ci beneen borom ci borom xayruhu ku dul moom de. Yéen daal Yàlla ma yónni ci yéen. Huud itam wax na mbokkam yi waa Aad ne leen Yàlla ma yónni ci yéen, jaamu leen Yàlla, topp leen Yàlla ci lim leen digal, wat lim leen tere, waru leen a jaamu beneen Yàlla ku dul moom de. Afalaa tattaquun lu tax du ngeen teet baragal Yàlla topp lim leen wax. Qaala daal di wax malawun mbooloo ci kuffaaru Huud yooyu Ci nitu yonent Yàlla Huud yooyu. Mu ne alladina nga xam ne kafaru wedd nañu min qawmihi ci nitam yi, innaa naka ñun la naraaka aji gis nañu la fi safaahatin ci réer, safahatin ci réer, wa innaa naka ñun la nazunnaka danañ la njot aji njot ne minal kaasibiin nga bokk ci way fenkat yi de. Yow Huud, yow ñun dañ laa gisee da ngaa nekk ku réer rek te li ngay wax dara nekk ci dëgg de. Xaala daal di wax moom yonent Yàlla Huud mu ne yaa qawmi ay nit sama, laysa bii de li mi nekk ci man safaatan ak ndof, safaatan ak ndof ak réer, walakin nii lu fi nekk rasulun ak yonentu laa mi rabbil alamin bàyyi ko ci borom mbindee fi de. Uballighukum dana ma jota risalaati rabbi yonent ak sama borom, li ma Yàlla wax ci yama dinaa ko jotale. Wa ana man naasiyoon aji laay biir laa lakum ñeel leen, aminuñ kuñ wóoloo laa ci yonentu gi de. Aw ajibtum ndax da ngeen weddi yan jaakum ba dikkalew leen zikrun ak waar mi rabbikum mu bàyyi ko ci borom ala rajulin ci lamiñu waay minkum bu tukkee ci yéen li yunzirakum ngir mu waar leen. Waskuru fàttaliku leen is jaalakum bam leen defee xulafaa ngeen di wuutalam ci suuf min baadi qawmi Nuux ci ginnaaw nit Nuux yi de. Gi ndax yonent Yàlla Huud mi ngi feeñ ci ginnaaw Nuux, Yàlla jël nit yonent Yàlla Huud yi jiital leen ci kaw suuf si de. Wa zaadakum tam dolli leen fii xalqi ci mbindeef yi bastatan ak kattan de ak gudd. Yàlla defaloon leen dañoo nekk ñu njool gudd ca kaw am kattan, dañ doon nekk natt ak mètre ak 100 mètre de. Ku gën a gàtt ci ñoom mu ngi toll ak 60 mètre de. Faskuru fàttaliku leen alallaahi xéewal ak Yàlla yi ci yéen la'allakum moo yéen tuflixuuna ngeen texe de. Leen fàttali xéewal yi leen Yàlla xéewal def leen ngeen gën a tedd ci seen jamono, ndem bu boobaa ngeen texe de. Xaalu daal di wax ajitana, ñoom ñu wax ne xaalu ñu ne ajitana ndax da nga dikkee da ngaa dikkee li na'budu ñi jaamu laa Yàlla wahdahu moom de ne moom dong, ndax da ngaa wax ne ñun dañoo war a jaamu Yàlla moom dong sa Yàlla jooju. Wa nazara tañ bàyyi maa kaana la nekkoon ya'budu jaamu abaa'una ay bàyyi suñu. Faatina dikkee ñu bi maa tu'iduna ci la ñuy préparé ci ak mbugal, ci li ñu duwal ci ak mbugal. In kunta nam nekk na mina saadiqiina ji bokk ci way dëggal ne de. Su fekkee li ngay wax dëgg la, mbugal gi na ñëw léegi rek de. Ñun duñ bàyyi suñ diin ak bàyyi ak suñ Yàlla ak bàyyi di dem jaamu beneen Yàlla bu dul moom de. Qaala daal di wax qad waqaa tàbbi na nag war na ci yéen aleykum ci yéen mi rabbikum si bu bàyyi ko seen borom rijsun mbugal wa ghadabun ak mer. Atujaadiluuna nii ndax da ngeen di dàggee fi asmaayin ci ay tur sammaytumuhaa yoo xam ne tuddee ne mu leen ko antum yéen waa baakum ay bàyyi seen ci ay xiram ngeen di ko jaamu, ndax da ngeen di jël Yàlla di ko teg ci place su xiram yoo xam ne seen yéen ak seeni baay yéen a ko tuddoon de, yéen a ko créé rek teg ko fi. Maa nazalallahu wàcceewut bi ci loolu ci jaamu ki pour ngeen jaamu ay xiram min sultaanin ci nguuram. Fantaziru mu ne lukki leen bugal moom ba inni naka man maakum aji ànd na mu yaa mi ne muntazir ma bokk ci ñeen ñi mu leen ko loolu de. Kon te da ngeen a weddi, xaar leen seen bés, seen bés a ngi ñëw de. Fa anjaynaahu teg musal moom Huud ba mbugal ko ñeena Yàlla musal Huud wallazina ña nga xam ne maahu ànd nañu ak moom ci ñu ko gëmoon ci jullit ñi min rahmatin ci yërmaane min naa bu bàyyi ko ci ñun de. Yàlla musal Huud ak nitam yi ci yërmaaneem de. Wa qata'naa tañ dagg daabira gannaaw ak daabira lazina kasabu gannaaw ak ña nga xam ne weddi nañ bi ayatina ci kawte suñu Yàlla nag daal di xotti seen xorma de. Wa maa kaanu nekkuñ woon mu'miniina di way gëm ye. Loolu li leen ko Yàlla def yëpp noonu la leen Yàlla alage, dafa xotti seen xorma dagg seen ginnaaw yi ba seen ginnaaw kër yi de. Wa ilaa Samuuda yónni nañ jëm ci Samud aqaahum mbokk seen Saalihan Saalih, Yàlla yónni na Saalih itam mu jëm ci nit Samud. Qaala daal wax yaa qawmi yéen nit sama ibudu jaamu leen Allah Yàlla, maa lakum déet yéen yellu ci yéen min illaahi ci beneen borom xayru ku dul moom de. Qad jaa'atkum dikkal na leen bayyinatun ay leeral ci mu'jizaat min rabbikum mu bàyyi ko seen borom ci li may wax ne dëgg la. Haadihi li la naaqatullaahi gërëm Yàlla la lakum ñeel leen ayatun kéemtaan. Fazaruha bàyyi leen ko tàkkul muy lekk fil ardillaahi ci suuf ak Yàlla gi, wala tamassuha bu mu laal ko bi suu'in ci ñaaw de, bu leen ko def dara lu ñaaw. Kon fa yaquzukum dana mu jàpp leen azaabu, dana mu jot leen azaabun mbugal aliim bu métti de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Maalam Tijaani déglul ñu wey baay, ñu bàkk sa waaji Barhama wey baay. Maalam Tijaani déggal ma wey baay.
Tijaani mooy waayu baay, waaye bu ñu meree suñu la gisee